Seytaan lu ne mën na la ko wan. Seytaan am na sax aras si boppam, am na yoo xam ne dañu wan ne fii mooy aras, yow xamu fi aras, bu la fa ne da nga jàpp ne fii la. Ah, nettal naa ba tey Imaamul Junaydi téere bi boobu nga xam ne danaa ñëw Imaamul Junaydi di ko tërbiye ba mu yàgg benn bés gisatu ko, mu yónnee laaj ko, mu ne ko ah man kat la ma fa doon sàkku man Yàlla defal na ma ko, moo tax léegi ñëwatu ko. Mu ne ko loo am? Mu ne ko man kat bis bu set fi ne bu ñu liggéey ba noppi dafa may malayka yi ñëw jël si ma, nu dem aras, bu ndee fa la ne ba fajar nu doog a del siwaat. Imaamul Junayd ne ko yow bu ñëwetee daal ba nga nekk aras ba kii na nga essayé nga wax laa xawla wala quwwata illa billah, nga tudd fa wa Yàlla. Waaje gaa yi jël si ko mu dem gis ko, dañ koy way ay dañ koy wan ay lumière yoo xam ne xam nga lumière yow mosoo gis affaire wa Yàlla xamoo ci dara. Moo tax bu ñu la wanee ay lumière yu xoy xoy yu mosoo koo gis fii day gis gaa yi léeg-léeg day gis ko xam ne ah man gis naa image yoo xam ne gis naa daal maanaam lu ma traversé loo xam ne loolu xamoo seetaan na jóg xamoo kii, moo tax mu dansé. Sëñ Tuubaa boo gisee mu wax ne famun bi max max yi tasawufin max max la ko tudd tasawufin nazar bi xeeri tashyiin murabbin qad kamul fa innahu yaxuudu fi bahri rada wala yajiu minhu shay'un abada li annahu yaquuduhu sheytaan wa nafsu wal hawa. Loolu la sëñ bi wax. Waa ji bi gaa yi ñëwee ba mu nekk ci digg lumière yi mu yëg bànneex ci kiyam, da nga am gis mbir yoo xam ne yu nu rafete amul fenn. Mu jekkee ko wax la ko sëñ boo xam ne Imaamul Junaydi al Baghdadi radiyallahu anhu, laa hawla wala quwwata illa billah. Mu jekkee ko rek gis lumière yëpp fay, ñu tàmm di fu ne am pes di ko fa jógee, ñu di ko pes tel tel affaire yëpp fay, lamp yi fay, mu la dem tel. Ayo ñu dóor ko fa dóoru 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 ba mu yewoo gis ne naka de sën bi ci ginnaaw fi ñu tuure mbalit ci ginnaaw foofu la nekk naka ay jinne ko doon jël ak jinne xam nga sayaatinul insi wal jinn ci jinne ko jël di ko wan image yoo xam ne xamuñu xamul mosu koo gis, mu jàpp ne foofu mooy àjjana wala foofu mooy alal. Imaam dina leeral ko ne ko yow da ngaa teel a dem, xam nga feeg sëñ bi bay wula demal nga jege demal sa bopp naa gis naa nangam, xam nga yi ngay gis ni bu moo tax bul ko wóolu. Moo tax nag yooyu yëpp bu mu la tax di jëm, moom la sëñ wax loolu lañ fi jàng. Wala urid zahrata dunya allati iqtatafat yada Zuhayr ibnu Abi Salma la ko buuram ba doon jox ci ay xéewali àdduna, gis nga jëriñu ko dara. Seydina Omar mas na ko wax lu mel noonu, mas na ko wax doomam wala moom ci boobu. Sëñ Tuubaa nag loolu dana ko wax, loolu taxu may liggéey. Wala urid zahrata dunya allati iqtatafat yada Zuhayr bi ma asna min abyat ba lim tadaxtuka yaa mawlaaya mubtaxiyan min karrida ba'dama tamxu xatiaati. Ñaar laay sàkku, mooy li muy tudde moom xatiyaat, mooy ay njuumte ak i bàkkaar nga faral ma ko. La ci topp mooy la rida, ngërëm, sa ngërëm rek lay sàkku. Loolu nag moom rek moom la murid bu ne war a sàkku itam. Kon dama yamani foofu, bu ko defee ñu taxaw foofu. Xam ne kon loolu rek lañ ci jàngee noonu tey jii, mooy boo gisee sëñ bi wax na ba tey maa axyaa, mooy diirub dund moom la liggéeyam boobu.